إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa suñu darsu dimanche, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, leen ndokkale ci korite génn gi ñu génn ci weeru koor, waaye dugg weeru kori moom it di weer woo xam ne daanaka mën nañu mooy weer wu njëkk, weer wi ñuy njëkk recevoir weeru aj yi, moom it di ponk ci ponk islam. Yu mel ni que daal jaamu Yàlla moo amoon weer wu Yàlla farataal si ñun, moo romb, waaye geneen jaamu Yàlla gu mel ni moom itam muy aj, ñu ngi dëgmal muy aj néegu Yàlla ba. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Ñuy ñaan Borom subhanahu wa taala weeru koor na Yàlla tëjalee nu sunu registre boobu, sunu fooyi jëf yooyu ci ngërmandeem ak texe ci aljanna. Mbir yëpp Yàlla na Yàlla defal ñu la ci gën a jàppandi, ci gën caa yomb. Aajo yëpp itam Yàlla na Yàlla defal ñu àdduna ak àllaaxira la ci gën a yomb te gën caa rafet. Ñu koy ñaan itam mu sopp ñu cofeel goo xam ne dana ca joggi ba sunuy wërsëg mu yokk ko, waaye barkeel sunuy jëf ak sunuy liggéey, nangul nu ko itam, waaye jégal nu, jégalal nu sunuy wayjur yi dawlu, waaye may ñu wér itam ak aafiya ci sunuy yaram. Loolu ñu ngi koy ñaan Borom subhanahu wa taala, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Kon weeru koor moo jàll moom fi ñëwoon nekk benn école boo xam ne dafa ñëwoon rek xëy na pour former ñu, waaye jàngalaat naka la ñuy muñee, muñ ba mën a topp Yàlla ak li ci nekk yëpp ci ay jafe-jafe léeg-léeg, te bakkan di ko ak seytaane di ko yàqal doomu aadama. Waaye mu ñëwit doon école bi ñuy jàngal naka la ñuy muñee ci mooy Yàlla ba mën koo moytu, mën ko du moyu ak ni ko bakkan di taaralee doomu aadama. Ngir waxoon na ko ci aaya ba ne laalakum tattaquuna, ngir suñ ci génnee ci koor gi rek nu mën ci bénéficier wu ragal Yàlla gu nu mën di gunge lu yàgg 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 ci suñ dund. Képp koo xam ne nag ragal nga Yàlla dëgg-dëgg, ragal Yàlla ci sa bakkan, ci jëfe ndigal yi, moytu tere yi ci bëccëg weeru koor yi, naka noonu itam moom weeru koor dafay ñëwoon, dañu woon naka la ñuy moytoo lépp lu dig mooy ak tere, comme ni ñu entraîné ci nu mën a bàyyi li Yàlla daganaloon ci ay bëccëgam. Kon jaaree ci buñ génnee ci weeru koor wi ñu mën a moytoo noonu li mu xaraamal wala li mu tere ci biti weeru koor wi, te saxoo ko nag. Li weer la woon, waaye dund gi ci suñ kanam moom nag dund gu yàgg lay doon. Yàlla na Yàlla defal nu ko. Jaamu Yàlla nag nee ñu soo ci génnee gu mel ni koor wala aj, boo dikkee da ngaa war a yokk, dafa war a am lu mu soppi, ay mandarga yoo xam ne dafa war a feeñ ci yow, ci say jikko, ci ni ngay doxee ak ni ngay comporté woo. Nee na su loolu amee rek yégal ne mandarga la ci ne jaamu Yàlla gi nangu na, ndax effet yooyu mu def ci yow. Waaye soo ci génnee nag deful benn effet, loolu nag mooy wane ne kon yal na ci Yàlla musal, jaamu Yàlla gi coono rek. Kon bu doon koor it xiif ak mar rek, Yàlla Yàlla musal ñu ci loolu. Kon daal moom koor ñëw na fi jàngal nu naka la ñuy sàmmee suñ julli juróom yi ba di ko joxe ci ay waxtoom, naka la ñuy nafaree téereb Yàlla bi ci biir weeru koor bi, buñ ci génnee ñu mën a continuer di ko nafar ak lu néew néew. Naka la ñuy yégee ne ndekete am na suñuy mbokk yoo xam ne bu dul weeru koor it ñoom ñu ngi dëkke wala ñu ngi taqoog lu bari ci wàllu xiif ak aajo yoo xam ne dana leen jafe pour ñu faj ko, ngir ñu mën leen caa wuutu di tàllal loxol ndimbal jëme ci ñoom ni loxo seen loxo jotul seen gannaaw. Kon yëpp ci njuréef ak jàngale yi nga xam ne weeru koor dafa dikkoon diñu ko fàttali, waaye diñu ko jàngal. Jàngal nañu itam naka la ñuy lekkee, naka la ñuy bànneexoo, waaye nag teg ko ci organisme, organisation bu am solo. Ndax boo xoolee bu ne la boo xëyee mosal dara lu ñu tuddee ab xadd, waaye ñam la bu barkeel, te waxtu wa nga koy lekk te waxtu bu barkeel la. Mu ne boo ci jógee nag na nga jàpp koor bëccëg bi yëpp ba keroog jant bi so. Loolu it organisation la. Bu jant sooyee nga mën a jëfandikoo li nga aajowoo ak diiru guddi gi, moo ko atimu siyaama li layl ila layl. Kon daal aw weer la woo xam ne dafa dikkoon moom itam ngir jàngal ñu aussi naka la ñuy organiser sunu alimentation ci wàllu dund ngir ñu mën a wér. Mu ngoog ma ci waxtaan ci korite ak benn mbokk, ma ne ko ah, xam naa ne day organiser naka la ñuy lekkee de, ndax noonu daan lekk comme waa Ndaw Kundaay wala waa Càlleen. Boo ndekkee da nga fa jerlewaat dara ci diggante ndekki ak añ, Boo añee itam da nga jaar lu ñuy wax njogonal, reer ñëw. Ma ne ko yooyu yëpp nag daanaka ñett ba ñeenti repas. Mu ne pourtant am na beneen de, mu ne bu tudd couchant. Ma ne ko boobu de xaw ma ko woon. Ma ne ko couchant de xanaa mooy li tubaab di wax tëddaale, te xam nga ne lekk tëdd moom bokk ci li may wér-gu-yaram. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala daal wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen di faral di woor dafa gën ci yéen ci seen wér-gu-yaram. Ñu def sallallahu alayhi wa sallam ko ci xadis ne wa an tasuumu suumu tasixu, di leen woor ngir ngeen mën ci am ak wér. Naka noonu itam jàngal nañu ci organiser kon naka la ñuy lekkee suñu restauration, mu ngoog suñu alimentation, naka lañ koy jëfandikoo ci bëccëg. Kon daal nañ góorgóorlu ba bu nu gàttañlu ci koor gi nga xam ne Yàlla moo ko farataaloon ngir ñu man ñoo bàyyi yitte yoo xam ne dañ ko am buñ ci génnee ci kooruk sunna, kooruk naafila. Ndax nee na sax bu ngeen génnee ci weeru koor gungee ko 6 fan, yéen a ngi mel ni ko woor jamono yëpp. Nañu yittewoo itam julli nga xam ne naafila la, comme nañ doon jullee naafila ci weeru koor, nañ yittewoo al salawaat sunan al rawatib, naafila yi nga xam ne ñoo jiitu julli farata yi ci ak dawal ak tofal. Mu ngoog téere bi Yàlla bi itam ñu bar koo sànni rek ci suñuy taabal ak suñuy bibliothèque wala suñuy kàggu ba poussière ba di ko fa fekk, te kenn du ko wëlbati, kenn du ko ubbi. Dafa amoon benn imaam, xam naa ne mu ne dañ ko invité ci kër, waaye ki ko invité nag xaj na borom barke la. Nee na bañ toogee nag mu indi ndogalu ñu xéewlu ci taabal bi ba noppi, waaye neen gisoon na nag weccet wi ñaari kayiti 2000 di naaw, bu ko foree teg ko rek mu naawaat, wante loolu bi xaj na moo ko doon naaw wala ngelaw li fiy jaar. Waaye nee na mu for ko moom imaam, ubbi kaamil alxuraan bi mu gis, dugal ko ca tëj. Ba muy dem nag fàtte naa wax borom kër gi ne ko sa xaalis bi doon naaw te nga tegoon ko ci taabal ji, maa ko far dugal ko ci biir téere bi. Mu dem ñibbi gannaaw ba ñu ndogoo ba julligee ba imaam dellu jàkkaam, waaye borom kër gi wër na ñaari kayit yu gisu ko, mu ne imaam a ko sàcc, waaye di koy tuumaal, imaam sàcc, imaam sàcc sama xaalis. Ah, waaye nag ba mu àggee ci imaam, imaam ñëw ci kër gi ngir setal deram, ne ana taabal ji nekkoon fii? Mu ne ko mi taabal jaa ngi nii. Mu ne ko am na téere alxuraan bu fi nekkoon? Mu ne ko téere baa nga nële. Nee na ñu dem ba ca téere ba mu ubbi ko, waaye ne ko xaalis bi dee ngi nii. Waaye nee na diiru bi mu ko joxee, bi mu ko fi bàyyee ak diiru bi nga xam ne imaam yëg na yëf yi ba ñëw di setal boppam ci kër gi ubbi ko, nee na ko téere bi xanaa jotoo koo ubbi? Mu ne ko dëgg-dëgg nag téere bi moom daanaka mën naa ne koor gi rek a taxoon ma ko daan faral di ubbi, waaye bi koor gi jàllee dama ko ubbaat. Moo tax it loolu daf ñuy topp ba ci suñu jàkk yi sax bari na. Maa ngi gis benn jàkk boo xam ne dañ ko photo dugal ko ci internet bi. Waaye ji mu ne image bi de dañ ma ko yónnee, waaye bi ma ko yónnee see samay xewal tuuru na, samay rongañ, ndax jàkk ji dafa mel ni daal li mu bind comme si je def ne gan ñi ñibbi nañu waaye dëkk yaa des. Jàkk ji boo xoolee mu ne ma xamul waxtu fajar wala waxtu timis, benn sàppi ba feesut ci ndeyjoor, àggut ci ndeyjoor, matut ci càmmoñ, matut ci digg ba rek. Mu ne kon mu ne ci jàkk ji kat seetlu na weeru koor wi timis ak fajar, waaye ak gaye danaan fees, sàppe yi danaan bari ay doomu aadama yu ci taxaw. Mu ne kon dëgg-dëgg nit ñi dañoo ñëwoon rek gane si, dañoo ñëwoon rek ngir jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ak saison weeru koor. Weeru koor ba jeex, ay gan lañu woon, kon delluwaat nañ ci seen yitte, bàyyiwaat nañu jaamu Yàlla googu, wéetalaat nañ néegu Yàlla bi. Yooyu nag mbokk yi ak bari te yaatu, xëy na du foofu rek, daanaka mën naa ne bari na ci alamul islami yi, monde islamique bi yëpp, ñoo xam ne yëg nañu weeru koor waal aw weer rek boo xam ne mawsimiya la, saison rek la boo xam ne bu jotee ñu jóg kër kër yi, ñëpp jënd abbaye, bu ñu jënd simis alaaji ak sajaada ak kurus, waaye buñ paree rek daal di lemaat yëpp rek sànniwaat ca ruq ba wala ca tëjaat ca gaal ya ba déwén ak jàmmate. Loolu di bokk na ci li nga xam ne taxutoon weeru koor jóg, te mandarga yi ma waxoon léegi ci gannaaw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mandargam jaamu Yàlla mi wane ne nangu na ci jullit bi, moo xam aj Màkk la wala weeru koor, boo ci génnee la nga nekkee woon day yokk. Mu ngoog seytaane nag waxoon naa ko, seytaane waxoon naa ne dafay taxaw di nu xaar weeru koor wu jeex ngir mu delloo ñu ci càggante gi ñu nekkoon. Nañ góorgóorlu nag kon ba fugloonteeg moom ba du dox suñu diggante ak topp suñu borom Yàlla. Bu ko defee kon xam naa ne loolu ay ndénkaane la woon rek lu doon dénk suñu bopp, di leen ko dénk. Yàlla na Yàlla jàppale ci ndénkaan loolu bañ mën koo taxawe ba jeexiti weeru koor mën a des ci ñun ak jeexiti jaamu Yàlla mu mën ñoo gunge, ñu mën a làmboo ragal Yàlla googu yi. Waaye mbokk yi, xam naa fi may tëjee sama kàddu it mooy rek maraaratul iid.
Di sujet boo xam ne am mbokk moo ko bind ci feetu korité. Mu ne dañoo miinoon bu weer koor jotee ñu naan Eid Saïd Mubaraka, ñu ngi leen di honoré ci feet gu neex, feet gu barkeel. Mu ngoog, kenn ku ci nekk ndokkeel ci sa morom. Mu ne waaye feetu korité ren 2020, 2025 nag, seytaane def ci liggéey, liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayub la ci moom, waaye bu bëri ay sikk la ak ayub ci nun jullit yi, rawatina al alamul islami, rawatina fii ci Afrique sowu jant ci Sénégal bokk ci. Ndax bu ñu seetloo korité ak tabaski, feet la yu barkeel, feet la yoo xam ne liñ ci mën a déggee, borom bi Yàlla subhaanahu wa taala daf nu koo jox jaale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko feet la goo xam ne ci laay wone ne bég naa ci jaamu Yàlla gi ma leen santoon ngeen taxawe ko. Moo xam aj la, aj Màkka, wala woor weeru koor, benn bu ci nekk di ab ponk ci ponk lislaam. Li ngeen ci taxoo woon ci jaamu Yàlla ba génn ca, ma jox leen feet goo xam ne da ngeen koy feetu ngir dëggal bennoo ci seen biir ak mbégte moo xam ne yéen ñëpp koy bokk, saafoonte, wone force bu ngeen am, waaye wone itam seen puissance ci seeni noon ba ñu ragal leen ba duñ leen yépp. Kon loolu taxoon boo xool sax bokk na ci yi ñu sant bu kori jotee ak tabaski, bu ñuy génn di dem ci suñuy jullikaay, nañ sol lañ gën a rafet la wala la gën a bees te yére ya. Bu amul lu bees, ñu sol ya gën a laab te gën a taaru. Nee na nañ laal parfum ya gën a neexle, waaye nañ ci jiital sangu door a génn. Te nee na bu ñuy génn, buñ bàyyi gone ak jigéen ci kër gi. Nee na sax ñi am ngànt sax ci ay njegemaar sax nañ leen yóbbaale wala ay jeeg. Nee na ñépp ñi am ngànt bu ñu demee nañ beru julli ga, waaye nañ toog fekke ñaan ga ak barke bay wàcc. Mu ne ñu it bu ngeen di wàññeeku, su ngeen di dem, su ngeen ko mënee, yoon wi ngeen jaaroon di dox dem, su ngeen wàññeekoo jaar leen weneen yoon. Léegi lu mbedd yépp feet wane ne jullit yépp benn lañ, ànd nañ dajee ci jaamu Yàlla, génn ca seen borom Yàlla jox leen ak feet, ñu koy honoré, di ko bége, waaye di ci saafante. Loolu dafa war a am lu mu def ci suñu xol yi, waaye def ko ci suñu xolu noon yi. Mu ko alamul islam yëpp bokk ko. Mu ne sax bu ngeen di dem, na ngeen rëtloo seeni noonu, na ngeen jàpp benn baat, allahu akbar, allahu akbar, mu ngoog di ko wax ay groupe wala ay kenn kenn ba keroog ngeen di àgg ci jullikaay ya. Mu ne bàyyi leen sax, lépp leen naafile ga sax di wax baat yooyu, mu ngoog àndandoo ko, allahu akbar, allahu akbar, ak ci baat yi di maanaam mi mu làmbe. Mu ne ba imaam ak si ngeen julli, allahu akbaru kabira, alhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Noonu lañ ko daan defee, jàkka yi muy riir, ñëpp di ko waxandoo. Mu ne loolu bu fekkee am na lu muy tegtale, day tegtale ne ñii daal ñoom ñëpp benn yenn jëmm lañ, mbooloo lañ mu bari, waaye benn xol ak benn symbole, lenn lu leen symboliser muy Yàlla, benn buur bi ak benn kaabaam gi, waaye ak jenn diineem bi ak benn téeréem bi, ak genn wenn weeru koor ak genn feet guñ ànd bokk ci daje. Mu ngoog. Waaye boo xoolee mën a jullit nag tey jii ñu ngi ànd ñoom ñëpp teqale ko, kenn ku ci nekk wuute ak sa mbokk te ñu bokkoon genn diine ak wenn weer wi. Mu ngoog. Mu ne loolu nag mën naa jur ak xeebeel, mën na jur nit tooñ garbaasu mbokkam ci bis boobu wala ci fan yooyu sax. Ndax boo xoolee ba fii ñu joon Yàlla tey, dina gis koo xam ne mi ngi bëgg nu mu convaincre ak lu mu wonee ne moo yey wala moo daan wala moo mën. Te yaakaar naa yëf yi du woon ak làmb, wuute googu it du woon li war, feet gi it waruñ ko woon a feetoo nii. Kon rek li ñu ci Yàlla, li ñu ko Yàlla nattoo, ni lañ ko mën a amee. Xanaa ñu jëlee ko nii rek, waaye gënee wutoon noonu nii, muy teqali ko ak wuute goo xam ne daanaka dafa mel ni daf fi sax te yàgg fi lool, rawatina boo penku ba sow, Saalum ba gànnaar, ci Afrique sowu jant, waaye fu bari sax ci réew yi jullit yi. Loolu nag mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne daal ay tànk gannaaw la. Mu ngoog, bokkul ci lu dox jëme ci civilisation bu islamique, ak gàttal lu la itam ci comprendre bu ñu waroon a comprendre nas islamique, texte islamique yi awal texte coranique yi borom bi Yàlla subhanahu wa taala wàcce te jàngale ko. Bokk na ci itam ni dëgg la démb ku xool jamono Omar ibn Xataab wala Hijaz ak Sham, Madina Munawwara, dëgg la foofu gouverneur yi xola xalifa islamique yi nommé woon, weer di feeñ fi barab, ñu waroon a communiquer, war a ànd jamono it waroon a andi lu mel noonu. Tey jii jullit yëpp ànd Mu ne dëgg la, jamono jooja romb na, moom lañ daan wooye ixtilaaful mataali. Booba dañoo wuute ay penkute wala fu ñuy séentoo ay weer, ndax loola ku xamoon Xijaaz, xam Sham, xam ne bu foofu fu fi weer feeñ, boo ko bëggee communiquer beneen dëkk ba bal dana jël waxtu yu bare bari, ndax ndaw sax boo ko joxee daaba lu sawar ak lu daaba ji sawar sawar it, balaa àgg ci barab ba dana fekk ñuy jàpp koor wala ñu dog seen koor. Loolu yi kon mooy juróo li ñuy wooyee ixtilaaful mataali, wuuteeg ay séentu ak fu suñuy weer war a feeñ. Naka noonu nag, boo xoolee jamono yi ñu toll, da nga dégg naan mondialisation, àdduna bi léegi dafa nekkoon dëkk yu soreyonto, waaye léegi te dañoo doon benn village boo xam ne fu sori fa la gën a sori, ca penku ba ca soowu, Saalum ba gànnaar, mu ngoog. Léegi tey ji benn village lañ, ñoo bokk lépp, ñoo bokk di yëgandoo, ñoo bokk benn jant, ñoo bokk yenn heure, daanaka ñoo bokk lu ñu dund ci bëccëg bi ak ci guddi yi. Kon mën nañ ne xabaar léegi dara umpeetut ci wàll yi nga xam ne mooy wàll yépp. Kon démb daal mënoon nañoo wax ne dëgg-dëgg nag ixtilaaful mataali ak wuute mënoon naa am xaj na ci penkute yi, ndax communication ak barab yu fasantikoo yoo xam ne xaj na xabaar ak information mën naa tardé. Waaye léegi nag fii ñu toll, wax dëgg Yàlla, dëgg-dëgg dañoo war a wëlbati baat boobu, tuddee ko nag i'tibaarul mataali dëgg-dëgg, ndax su dégg suñu matla yëpp benn la, benn penkute bi la, benn waxtu yi la, benn jant yi la, yenn heure yi la, waaye yenn julli yi la nag dëgg-dëgg. Kon daal ixtilaaful mataali war nañu xool nu ñu fexee ba wëlbatiku léegi fi jamono toll, ci deuxième wala troisième millénaire, xool nag deuxième millénaire, troisième millénaire wala 2025, xool nag dëgg-dëgg naka la ñu mën a bennalee suñu matla yooyu, bennale suñu dégg-dégg ngir mën koo dëppaleeg texte coranique ak balluk boroom xam-xam yi ñuy wooye al fuqaha. Dëgg-dëgg texte islam, texte coranique yi ak yu sharia yi, ñoom bennale nañ dundub jullit ñi, mu ngoog, ci jamono ji ñu toll. Waaye gisuñu benn texte boo xam ne nag moom, wax dëgg Yàlla, wala xadis bu wax wala mu bind jàngale lu war a mën a jur ak teqale ko ak wuute, rawaate nag fi ñu àgg ci jamono ji. Te sax nag dafa xewlu, dafa xelluwut, bokkul ci xel ñuy woor, ñu dafa bokk ñuy wuute ci um ak korite ak nu ñuy taxawee Arafat. Foofu itam des na fi taxaw, mbokk yi, taxawaayu Arafat moom itam bu dikkee rek polémique, coow lu bari. Waa Makka taxaw Arafat bis bi, ñun waa Sénégal surtout ñooy dañuy xaar ba ca ëllëg sa mu door a doon suñu Arafat. Loolu itam xam ngeen ni day wax dëgg Yàlla lu juun la te xelit waru koo nangu. Arafat ca Makka la, ña ko taxaw ña ngi ca montagne ba, ña ngi ca jant ba, ci benn bëccëg ba, ñu ñoo ngi tombé ñoom ci benn bëccëg ba, ñu ne ñun dañuy xaar ba suba ñu door a woor Arafat. Loolu it xam nga ni ñàkk dégg texte islamique dëgg-dëgg ak ñàkk ñaari Arafat amut, waaye ñaari bëccëg Arafat itam amut. Loolu itam war nañ xool nuñ ko jàngatatee, ndax boo xoolee li ñuy wax al ijtihaad, ay borom xam-xam a ko daan def. Waaye léegi nag tey jii fii jamono toll, ku neex waaye rek jóg ubbi sab média, di ubbi sab école, di ubbi sab télévision wala sab rajo, mu ngoog, ci sa loxo, ci sa kër, sa poche, daanaka nag di informer ak médiatiser. Léegi nag waaye bu njëkkaan nag ñañ daan déglu dëgg dëgg dëgg, daawuñ ne damay wax ci sama xalaat ak ni ma ko gisee, waaye dañ daan wax ci ni ko alquran gisee ak sharia. Bu loolu amulee, ay borom xam-xam yu mucc ayib ñu rafetlu seen ak xam ak seen dégg sharia, ok, ñu dajee ñoom def li ñuy wax al ijtihaad, mën a yeew mbir mi ci yeewuwaay bu dëgër dëgër, wa man ñoo jox kàddu yoo xam ne mas di ca aj am ngooñ dëgg-dëgg, ngir rek mën a moytu lor woo xam ne mën naa juddoo ci lislaam, rawatina ci manhaj ak ngir mi nga xam ne mu Yàllaa la di woote moom lislaam jëme ci diine tawxiid ak bennale. Tawxiid nag bu bennale wut suñuy sàppee dëgg-dëgg, comme ni ko alxuraan waxee, ka annahum bunyaanun marsuusun, ni maçon bi di taqalee ay birigam, loolu kon ak tàqalikoo rek la ñuy julal, te objectif bi mooy yóbbu ñu ci fashal, mooy échoué. Bu ko defee tawxiid gi lislaam nga xam ne diine benn la, diine tawxiid la woon, weer nu weer mars, ñaari jullit wala yenn jullit umandoo um ci ñaari kumte wala ci ñaari korite. Loolu di wax dëgg Yàlla ci réew monde islamique bi ci jamono ji ñu toll, nga xam ne li waroon a boole ak li waroon a lëkke bennale jullit ñi ak seen kàddu ak seen pas-pas, Lenn la tàqali ko, gën a tasaaroo, gën a féewoo. Loolu day waris na ci ak foñante gi ak noonoo gi ak garmba sonte gi. Lu ñaaw la lees war a jël ay mesure la ak ay wutal ko ay solution itam jëm ko xàll. Wax dëgg Yàlla, xam naa dañuy taxawlu foofu rek, ndax li ñu doon wax wala li ñu bindoon des na lu bare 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 lees mën a wax. Ñu ngi jégalu ñëpp rek, di ñaan borom Yàlla subhanahu wa taala Yàlla ñu jégal, defal ñu tawfiq ak taysir. In uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.